Asalaamaaleykum mbokki seetaankat yi, asalaamaaleykum àdduna. Maa ngi nuyu kenn ku nekk sa tur ak sa sant, foo mun a ne, di leen seet, di leen ziyaar, di leen welcome back to another émission fii ci biir red carpet bi ñuy leen a amal saa su ne, waxtu wu ne, ci Empire Show. Man la seen xarit, seen soppe Kiné Jeng Salla, nekkaloon leen fii pour waxtaan ak askan wi, na woon fa woon niñ koy faralee def saa su ne pour bégal askan wi. Mbokk yi, ñu ngi leen wax ne tey suñ waxtaani tey bi dañ koy daal di tënkee ci li nga xam ne mooy kóllare. Tey waxtaan wi dina jëm ci kóllare, kóllare si diggante jëkkër ak jabar, ci famille, ci àndandoo, ci dëkkandoo, ci lépp loo xam ne rek kóllare fas na ko démba. Tey foofu la ñuy waxtaanee, di béggee ñëpp, kenn ku ne waxtu woo mun a ne ak foo mun a ne, seen time bi nga xam ne moom ngeen ñoo jox fii ci red carpet bi on the Empire Show, saa su ne, waxtu wu ne, di leen béggee, di leen wax rek tatagal nañ leen, béggee leen, kontaan ci yéen, seen time bi nga xam ne moom ngeen a spend ak ñun boor bu set, saa su ne, waxtu wu ne buñ jógee. Di leen ñaaxit ngeen subscribe, bu ko defee ñu bool bokka ñun ñëpp ñu ànd ci waxtaan wi. Kóllëre boobu lañ wax bëgg a waxtaanee tey, ndax kóllëre nekk na loo xam ne pour sàmm ko lu jafe la, te dañ ci war a wax, ndax bu ko defee askan wi war a xam ne kóllëre am na, ndax kóllëre gannaaw lay féete, te kenn ku nekk rek am na foo jaar ak nit loo xam ne war naa nekk kóllëre ci yow, ba nga xam ne danga ko war a sàmm sàmmin boo xam ne dootoo ko bàyyi wala doo ko bàyyi ba nga xam ne keroog ngeen a tàggoo. Tey nag suñ waxtaan wi foofu lañ koy dégmal, ñu bëggoon ngeen stay tuned, su ko defee ñu daal di xuus ci biir waxtaan wi. Kóllëre nekk na loo xam ne, mbokk mi, lu am solo la ci dundi doomi aadama bi, ndax àdduna depuis keroog bi nga juddoo ba keroog ngay dem di uyu ji sa borom, kóllëre rek moom nga war a fas ak nit ñi. Te boo doonee gor, doon doomi gor, doo fecci kóllëre googu, ndax dañ koy faral a wax, kuy fàtte démba baaxul. Te su fekkee ne yow xam nga démba, gis démba, fàttaliku démba, kon yow bokk nga ci ñu baax ñi. Waaye bu fekkee da ngay fàtte démba, yow baaxoo. Te kóllëre mooy démba. Ki nga xam ne moom moo fas kóllëre sa digganteeg say waajur, muy sa famille, sa digganteeg sa jëkkër, sa digganteeg say xarit, sa dëkkandoo yi, say am di jàmm, fépp foo mun a ne ci kaw suuf, nga fas kóllëre sa digganteeg ñooñu. Boo doonee doomi gor, bul ko fecci mukk, ndax boo feccee kóllëre, dafa mel ni yow li nga xam ne moo nekk sa digganteeg nit ki, mu doon loo xam ne boon la buy tax nit ki fu mu toog naw la, nit ki fu mu toog wax ci yow lu baax, nit ki fu mu toog wax seen jaar-jaar wala wax li nga ko ji. Kóllëre boobu boo ko xasee ba fecci, kon yàqa nga loolu. Kóllëre nag mu ngi fu ne, ni ma ko waxee rek, mu ngi fu ne. Soo demee ci famille, kóllëre am na fa. Xataa famille bi nga xam ne fa nga jógee, muy sa yaay, sa papa, kóllëre war naa dox sa digganteeg ñoom, ndax soo seetee ñoom ñooy sa waajur. Keroog biñ la juree, def nañ lépp ci yow, def nañ seen kéemtalaay kàttan pour nga nekk tey yow ki nga doon. Kon yow boo demee ba mag, munal sa bopp wala taxaw ak sa ñaari tànka, ngalla bul fecci kóllëre bi nga xam ne moom nga fas sa digganteeg say waajur, ndax keroog bi nga rotee ci kaw suuf, keroog nga war a fas kóllëre sa digganteeg ñoom, ndax ñoom li leen war as a parent def nañ ko ci yow. Waaye yow it bul fecci kóllëre googu. Li la war as ne yow doom nga, fexeel nga mottali ko. Kóllëre dem na ba ci i famille, famille bi nga xam ne fa nga jógee, nga nekka yow doom seen biir wala nga nekka raka mag seen biir, mu am kóllëre boo xam ne kóllëre famille la, mu nekka relationship boo xam ne yéeni neen as famille, yéen a ko seexa daal. Kóllëre nekk nag ci biir, donte sax yaa ngi bokk ak nit ki ndey ak baay, na nga jiital kóllëre sa digganteeg moom, ndax kóllëre mooy rafetal ànda, mooy rafetal diggante. Soo nekkee nit kooku noonu ngay ànd ak borom famille bi, ngeen a jóg di daanu, kóllëre bi nekk fa. Mbokk mi, xamal ne kóllëre boobu keroog boo ko dogee mun naa yàq famille.
Naka noonu nga am jëkkër ak jabar, waaye bala may dem ci jëkkër ak jabar, naa ne naka noonu nga am i xarit yoo xam ne démba ñu ngi ànda, ànda bi rafet lool ba ñuy nekk xale, xale yu ndaw. Ngeen daal di continuer ànda bi ba ànda bi mujjee gi du yéen ñaar, famille bi bokk nañ ci. Yaay yi xamante nañ, papa yi xamante nañ, famille bi léegi yaatal ngeen ko. Fu mu nekk ni dugalante am na ñaari famille. Ñana ko waral? Mu ngi jógee ci ñaari nit, fa la dooree, muy ñaari xale yi doon ànda ba mag, ba tey mag ñi ñëpp bokk ci. Ngeen jiital kóllëre si ànda googu noonu. Mujjee gi famille bi di demalante, di seexa i teraanga. Ñu jàppante nag, kóllëre bi nekk fa lool ba tax na lépp lu ko ñaawal, famille bi both side duñ ko bugga, ndax ku nekk rek di nga ne, "Ah, man de famille diw kóllëre laa seex ak moom." Kele it ne famille diw kóllëre laa seex ak moom. Kon kóllëre emul foofu, dem na ba ci néegi sëy. Foofu nag laa bugga ñu yaatal ko. Nga gis nit koo xam ne dafa sëya nit, waaye bala ngeen a sëy buggante ngeen, wala sax xëj na buggante jaarut seen diggante, ndik du ñëpp a dee xëy suba buggante am fa, like ngeen nekk ci li nga xam ne moom mooy step by step. Déedéet, fi may waxee mooy am na ñoo xam ne dañuy xëy benn suba ñu may leen jëkkër, wala ñu ne la diw lañ la may jabar, xëj na foofu dara amu fa, ngoro amu fa, labat amu fa. Danga xëy benn suba rek ñu ne la kii lañ lay may suba, wala gannaaw suba kii lañ lay takkal. Loolu am na, waaye nag kóllëre bi nekk ci diggante jëkkër ak jabar nekk na loo xam ne lu jar a sàmm la, ndax dañ dee faral a wax ne sëy mbëggeel moo fa war a jiitu, waaye nag kóllëre moo koy continuer. Ndik mbëggeel fu mu jiitu, mbëggeel la, waaye dangay gis ne sëy mbëggeel dafay jiitu ba dem diir, mu am time boo xam ne dem ngeen ba diir, période boo xam ne mbëggeel bi day jeex, wala mu seey, wala mbëggeel bi wàññeeku. Ñetta yi yëpp day am, mu jeex, mu wàññeeku, wala mu seey. Waaye nag su mbëggeel bi demee bay war a jeex, lana fay des? Kóllëre. Ndax boo xalaatee démba, xale bu jigéen bi, bi ma koy bugga wala bi ma koy labat, nekkoon na koo xam ne man moom rek laa bugg a gis, muy taaram wala muy jikkoom. Kenn ku nekk ni ngay buggee jigéen wala ni ngay buggee sa góor, yaa ko xam. Mun naa am kii ne taar laa gis ci moom, kii ne déet, man jikkoom a ma neex, kii ne déet, man diineem a ma neex. Ku nekk am na loo gis ci nit ki. Waaye bu fekkee ne yow dugga nga ci kooku démba, mu neex lool, ngeen ànd ànd bu rafet, ànd bu neex, ànd bu sincère, waaye dina dem ba point boo xam ne seen ànd dina am gàllankoor. Gàllankoor boobu di am ci ànd bi mooy lan? Xëj na problème du ñàkk ci néegi sëy, wala xëj na jafe-jafe, wala jàngoro ñëw, wala like ni ma ko waxee rek, laago dina dab nit ci biir néegi sëy, dina dab nit ci lu ne. Loolu yëpp mun naa ne léegi mbëggeel bi wàññeeku na, waaye ngàlla kóllëre baa ngi fa, moo fa war a des. Kóllëre boobu fa war a des, boo leen demee ba yéen as a party, as a couple, ngeen jël kóllëre boobu dog ko, jël lu ma sànni, kon dara desatu fa. Ndax dañuy ne suñ maam yi ak suñuy yaay, li leen a teg ci seen néegi sëy yi bañ màgget mooy kóllëre, ndax mbëggeel bi jeex na bu yàgga, waaye kóllëre bi moo fa des. Loolu suñuy maam dunda nañ ko, suñuy yaay dunda nañ ko. Di nga gis koo xam ne day dem ba mag na, soo laajoon paa bi mu ne la, "Ah, ñun mbëggeel jamono biñ koy def du jamono tey." Dëgg la, ndax mbëggeel day jeex. Waaye li teg paa bi foofu, li teg mère bi foofu mooy kóllëre bi. Nga gis ñoo xam ne dinañ sëy dem ba tollu jamono boo xam ne mbëggeel bi jeex na takk, kóllëre bi fa war a des, ñu jël kóllëre bi sànni, fàtte lépp, fàtte fañ jaar. Yow góor gi may seetaan, amoon na jamono sa jabar ji, jigéen gënu ko, jigéen dàqu ko, jigéen dàqu ko togga, jigéen gënu koo mokka pooj. Loolu yëpp amoon na jamono joo xam ne moom rek nga gis. Toog nga tey ba xëj na mbëggeel bi nekk seen diggante jeex na, ndax léegi jëm ngeen mag, njaboot ngeen, lu bari seexaatu leen ko, wala fi ngeen doon jaar démba lu bari tey munaatu leen ko, ndax jëm ngeen mag. Waaye ngàlla Bul fàtte kóllëre bi ngeen seexa yéen ñaar, kóllëre bi boon bi ngeen am yéen ñaar, kóllëre bi ngeen façon ba tey ngeen njaboot, kóllëre bi ngeen façon ba tey ngeen egsi fii, ñuy leen a konteel ay 40 at, 50 at ci seen relationship, 30 at relationship. Bu leen fàtte kóllëre googu, ndax moom mooy li téye sëy bi, mooy li téye relationship bi. Bu fa nekkutee rek, dara newu fa. Yow mi nga xam ne xale bu góor nga, démba wala barki démba nga sëy ak sa jabar, kóllëre bi nga xam ne moo fa war a ne, nga xuus ak moom ba ci kanam, ngàlla jàppa ci. Ndax bu fekkee mbëggeel bi 2 fan la am sax mu jeex, xamal ne kóllëre bi war ngeen cee ngoy ba tax na mu yàgga yàggal seen diggante. Ki nga xam ne sax dafa tàggoog jëkkëram wala dafa tàggoog jabaram, na fa kóllëre des. Ndax dëgg la, sëy neex na te farata la, tàggoo it bonul su fekkee mooy li gën, waaye bu amee it, bàyyi leen kóllëre bi mu des fa. Ndax amoon na guddi yoo xam ne ku la ne góoroo góor, yow jigéen bi dangay ne suma jëkkëray góor. Amoon na jamono boo xam ne góor gi it ku ko ne jigéen, ban jigéen a gën ci kaw suuf, dafa ne suma jigéen ji, suma jabar. Kon bàyyi leen fa loolu, bu leen tàggoo ba tax ngeen ñaawal kóllëre bi nga xam ne moom ngeen façon moom, yéen ñaari famille, bu leen koy yàqa. Ndax kuy fàtte démba baaxoo. Ndax dañ koy faral a wax ne kóllëre ginnaaw lay féete. Loolu moo waral kenn ku nekk sàmm ko. Ndax képp koo xam ne doomi gor nga, am na yoo xam ne danga koy jombal sa bopp. Ki nga xam ne nag góor la, muy sëya jabar ji, macha Allah, mu am fu rafet foo leen jaar, def ngeen lu ne, tëgga ngeen lu ne, ngeen toog jëmi jamono, njaboot am na, léegi njaboot wër na leen, like léegi nekk ngeen kilifa, borom kër, am ngeen i doom. Jigéen ji léegoo lee baax na pour muy dekkil mbëggeelam ci yow, waaye it góor gi léegoo lee baax na ngay dekkil kóllëre bi, di dekkil mbëggeel bi. Ndax mbëggeel, ni ma ko waxee woon ci benn ci émission yi, mooy mbëggeel danga koy jëmbat. Mbëggeel dafa mel ni fleur, ni flower, boo ko bàyyee defoo ci ndox day dee. Mbëggeel it noonu la mel. Mbëggeel foog nga beesalaat ko. Xëj na léegi jëm ngeen mag, wala xëj na léegi njaboot wër na leen, warut a tax mbëggeel boobu ngeen seetaan ko mu dee. Seet leen kóllëre bi ngeen seexa yéen ñaar démba bi ba ngeen buggante, war a toog ba nekk ay couple, ay jëkkër ak jabar. Mbëggeel boobu noonu, yow góor gi, ni ngay def pour léegoo lee nga dundal ko mooy sometimes baax na nga ñëw invité sa jabar, ne ko tey dama bëgg ñu añi wala ñu reeri, nañ génn, nañ doxantu ji, nañ dem waxtaani ñun ñaar kese. Donte sax yéen a ngi nekk léegi ay mag, jëm ngeen mag, waaye rafet na pour sàmm kóllëre bi, ngeen daal di def li nga xam ne mooy beesal seen mbëggeel. Relationship bi, sëy bi na bees. Ñëw nga yow kilifa bi, yow góor bi, àndal ak sa jabar léegoo lee ngeen dem place toog waxtaan, wala ngeen dem restaurant, wala ngeen génn doxantu. Du dara de, waaye beesal seen diggante, li nga xam ne moo fa nekkoon démba, fi nga xam ne fa ngeen jaar. Ndax keroog di nga put a smile on her face. Ndax jigéen, dëgg la, magam dafa gaaw pour mu jëm mag, lu gaaw la, waaye nag mun naa am xolam ba tey mu ngi young, xol bee ngi young ba tey. Te comme que yow yaa jëkkëram, yow la am lum dundal si ay jamono, baax na si ngeen beesal loolu. Yow jigéen bi, bul jàppa rek ne léegi mag naa wala am naa njaboot, nga bàyyi sa loxo, bàyyi ndeku, ba tax sa jëkkër du la xememaat ci benn boor. Bari na tey si jigéen yu bari tey seeni jëkkër buñ demee ba di xool feneen, ñoom ñoo ko waral. Ndax benn, ñoom ñoo dog kóllëre bi démba balaa tey. Ndax démba neexoon na, won nga jëkkër bi mbëggeel, won nga jëkkër bi affection, won nga jëkkër bi kiyaa, won nga jëkkër bi lépp loo xam ne jëkkër bi fu mu taxaw day puugaroo jabaram, fu mu taxaw day dóor dënnam ne maa fi gën jabar. Waaye yow jigéen bi, boo demee ba jëmi jamono nga gis ne njaboot nga, wala nga gis ne léegi busy nga, léegi am nga ci loo jàppa, nga dog loola yépp.
Won sa jëkkër ne amatuma time, li nga ko doon jox démba joxatoo ko, kóllëre bi nekkoon seen diggante amatu fa. Xataa kóllëre bi nga xam ne seexoon ngeen ko yaa fameem sax bokkaatoo ci, dog nga ko. Ndax yow tey yaa ngi amoon ak fameem kóllëre, kóllëre boobu génn nga ci, moom it the same thing. Léegi da ngeen a séenante rek, fameem day séenanteeg yow wala yow sa famille di séenanteeg moom. Baax na léegoo-léeg ngeen dekkil li nga xam ne mooy kóllëre ci biir relationship. Kóllëre bi nag yaatu na. Mun naa nekk ngeen dekkil kóllëre ci yéen i neen seen diggante, wala ngeen dekkil kóllëre ci li nga xam ne moom mooy famille bi ci boppam. Like, kóllëre dafa yaatu. Yow mi nga xam ne yow yaa may seetaan, yaa may déglu, yow mi nga xam ne yow yaa nekk ci relationship bi nga xam ne xëj na fu mu nekk ni kóllëre amatu fa, yow mi nga xam ne yow yaa fecci kóllëre démba tey soog a jot, ngalla dekkil kóllëre boobu, ndax kóllëre lu jot a sàmm la, lu mat a sàmm la. Ndax kóllëre bu xasee ba jeex ci diggante rek, lépp a yàqu na, dara desatu fa. Ndax kóllëre mooy nit, te góor bu ne dangay sàmm kóllëre. Góor ñi bari nañ tey ci ñoom ñoo xam ne tey xoolatuñ seen jabar yi benn bët, xoolatuñ leen bëti mbëggeel, xoolatuñ leen bëti kóllëre, te mu nekk loo xam ne dafa wrong. Dekkilal kóllëre boobu, àndal ak moom, waxtaanal ak moom, beetee ko bànneex, jëndal ko present, whatever. Defal loo xam ne jigéen ji dina fàttaliku démba seen diggante fi ngeen jaar. Bul def loo xam ne jigéen ji dina toog ba feel like ndax man kii sax in the beginning waroon naa dugga ci moom. Te yow jigéen ji, bu tey métti mukk wala gàllankoor am wala laago ñëw seen diggante ba tax na nga jël lépp sànni. Ndax fàtte kóllëre baaxul. Te bari na si jamono tey jigéen ñoo xam ne góor dina leen defaral àdduna la ci biiram, taraanga bu ne, bés jot ñu fàtte lépp, sànni lépp ci poubelle bi, sànni lépp ci mbalit bi. Ñooñu dañ nekk ñoo xam ne ñu ngi bari si suñ askan, waaye nekkuñ nit yu nit war a jëflanteel. Ndax bu fekkee ne yow démba ki nga xam ne bi muy metti moo fa nekkoon, ngeen dem fu ne, dugal lu ne, def lu ne, nga xëy benn suba gàllankoor am, wala xëj na problème ñëw seen diggante, wala xëj na dara xew seen diggante, nga jël lépp, kóllëre bi ngeen jaar yépp, nga jël sànni. Ay waay ngalla, kon yow fàtte nga. Te su boobaa yow kenn du la ooyee gor, ndax doomi gor dëgga, ñaari gor jur la nga juddu ñetteel leen, am na yoo xam ne danga koy jombal sa boppa. Moo tax yow mi nga xam ne yaa ngi may seetaan, mbokk mi, sàmmal kóllëre, ndax sàmm kóllëre mooy waral tey nit nawloo la. Sàmmal kóllëre mooy waral tey nit ki fu mu toog puugaroo la. Xattaa jëkkër bi ngay sëyal, am na kóllëre bi nga xam ne moo nekk sa digganteeg moom, kenn xamu ko, nga sàmm ko. Moom bu demee si biir moroomam, donte waxut loolu nga xam ne yéen ñaar a ko seexa, waaye fu mu toog dina leen won ne kii suma niti démba bii wala suma jabar ji, fi ma jaar ak moom ba tey kóllëre bi mu ngi ko fas, fecciwu ko mukk. Méttiwul jëkkër ji ak lum la mun a def ak lum la mun a teg. Góor it du dof, ndax dina teg jigéen lu métti. Bari na si góor ñi dinañ teg jigéen lu métti, mu toog muñ ko, seet kóllëre bi. Góor bi doful de, fu mu toog dafa ne mu ngi sàmm kóllëre démba. Te emut ci góor gi, képp ku ko wër dina xam ne kii fecciwul kóllëre. Waaye su fekkee ne yow nekk nga jigéen joo xam ne dangay fecci kóllëre, nit ki dina la defal taraanga, dina la génne ci tolof-tolof, ci jafe-jafe, ci lépp, nga toog tey fàtte lépp ne ah, génération baa ko laaj, fu mu nekk nii kenn sonnaatul, kenn deeyatul, kenn fàttalekootul. Yow yaa ko deful, waaye ñeneen ñaa ngi koo def. Kon mbokk mi, yow mi may seetaan, dama lay ñaax ne kóllëre jar naa bàyyi xel, lu mat a bàyyi xel la, ndax kóllëre mooy tax ñu ne gor gaa ngi. Kóllëre moo tax ñu ne nit ki de ndeysaan aka mun a fàttaliku démba, am na fu mu jaaroon ak waayam bi, yaayam, am na fu mu jaaroon ak waa këram. Am na ñoo xam ne dañuy fàtte sax ba fàtte ñi leen doon dundal démba. Ana kóllëre? Nga fàtte ba fàtte ki nga xam ne démba guddi tollu woon nga ci guddi yu lëndëm lool, mu génne la, indi la ci leer.
Tey Yàlla ñëwal na la wala xéewal dab na la, nga fàtte kooku. Waaye ana kóllëre? Nga gis koo xam ne góor dina ko jël, romba i jigéen yu bari, romba bunti kër yu bari, takka ko teg, am fum jaara moom taraanga bu dut bu jinne. Tey tàggoo ngeen rek nga def ko noonu. Waaye ana kóllëre bi? Ana fi ngeen jaar? Ana li ngeen seexa démba? Famille bi the same thing. Ana kóllëre bi? Ana li ngeen seexa démba? Bu fekkee sax dara amatu fa, na rafet. Bu dara amatul sax, na rafet. Ndax àdduna dañuy rafetal, ndax fii dara jaru ko fi. Yàgga yàgga dañuy dem, nettali bi rek lañ fay bàyyi. Te am na nettali yoo xam ne bàyyi ko fi day ñaaw. Ndax lan la? Day toppa say sët. Du em sax si sa njaboot, waaye say sët. Moo tax jamono tey bii dang dee toog, ñun suñ jamono, dangaa toog ñu dégg, nga dégg ñu ne, "Hee, ñoom de seen maam dégg naa moo fi defoon nangam." Loolu lu jar a bàyyi xel la. Kóllëre, sàmm ko. Yow soo doonee gor, dangaa ne, "Man de doomi gor laa, ñaari gor ñoo ma jur. Kon moom moo maa or, waaye man duma ko or. Moo maa def nangam, waaye duma ko def." Ndax li tax mooy man kóllëre bi nga xam ne moom laa jiital démba, moom lay xool. Te nit ki nga xam ne am na taraanga bu mu seex ak nit, ak lum métti métti, dangaa ne taraanga bi ma seex ak moom duma ko musa yaaxa. Gisuma luy tax ba ma ko yaaxa. Kooku mooy gor. Waaye jamono tey bii nag, nit ñi dañuy fàtte démba. Jamono tey bii dañ bari i baadoola. Jamono tey bii nit ñi dañuy dox rek jël life boo xam ne moomuñ ko. Koo wax mu ne, "Ma ne, I don't care." Wala nga gis koo xam ne dafa ne, "C'est ma fou." Déedéet, àdduna doxeewut noonu. Ndax tey démba boo gisee suñ maam yi seen toogaay rafet, kóllëre la. Ñoom dañ téye woon kóllëre bi ñuy wax, ba tax na dëkkandoo day dem ba nekk mbokka. Maam yi seen kóllëre àggoon na ba seen géwél day dem ba nekk mbokka. Ñu naan kii mooy géwéli juddu. Géwéli juddu boobu noonu day continuer ba nga xam ne du em sax si maam bi nga xam ne moom mooy woon géwélam wala moom moo nekkoon géeram, du ci em, day continuer ci njaboot bi. Koo wax mu ne ndeysaan mooy woon géwéli juddu maam wala mooy woon géwéli juddu suñ papa. Loolu moo amoon. Te ñoom ñu taxawoon ci. Géwéli juddu boobu moom mooy taxawu famille bi. Waaye tey dog nañ ko ñun suñ génération, kóllëre boobu amatul. Mu won la ne ñun li tax tey jamono bi yaaxu wala li tax jamono bi dematut ni mu war a demee mooy ñun si suñ boppa ñun ñoo fecci lépp loo xam ne démba maam yi defaroon nañ ko, fasoon nañ ko. Moo tax jamono tey bii nit ñi xarit amatul, frère am di jaama amatul, dëkkandoor amatul. Koo wax mu ne moom daal óolootoo kenn, ndax li tax mooy fecci nañ lépp. Lépp loo xam ne day defar démba, lépp loo xam ne moo defaroon, taaraloon suñuy toogaay, moo taaraloon àdduna bi, taaraloon suñ digganteeg dëkkandoo yi, mbokka bi, askan wi démba, tey ñun yaaxa nañ ko. Xataa jëkkër ak jabar, relationship bi, famille, xarit, lépp loo xam ne moo ko war a defar muy kóllëre, nga xool ne kii démba defal na ma benn lu ndaw, lu ndaw, man benn taraanga bu ndaw la ma defaraloon. Taraanga googu tax na tey ma téye ci. Looloy kóllëre. Donte def na la lu ne, wax na la lu ne, nga gestu rek ne taraanga bi ma ji démba. Looloy kóllëre. Nga gis koo xam ne góor ñëw na romb bunti kër yu bari, dugga sa kër, fekk la ci matelas bu jeex, pajaas, ñëw jëlee la fa, dugal la ci étage, taraangal la nag teg ci, génne la si say biir moroom, seppi la ci. Mbokk mi, xamal ne loolu kóllëre bu rëy la la kooku sas, daf la sas. Kooku bu fekkee dem nga ba seen diggante sax war a jeex, na rafet. Xalaatal fi mu la jëlee ak fi mu la indi tey. Kóllëre boobu sàmm ko, na rafet. Dara doxatut seen diggante naam, waaye seetal rek nga fas kóllëre bi nga xam ne fas ngeen ko démba bi moo neex, nga bañ koo fecci. Buy fecceeku sax bu mu jógee yow si sa side, ndax dangay xalaat fi nga jaar ak moom. Na jàmm nekk seen diggante. Soo leen dajee si mbedd bi, nga mun a sigi xool borom. Waaye su fekkee yow amoo kóllëre, yow fàtte nga démba, yow fi nga jaar ak borom gisoo ko, Nga jël kóllëre boobu fecci ko, kon yow doo gor. Loolu moo bari ci suñ askan wi tey. Nañ leen ko wax, askan wi mun a jëm kanam, ndax dañuy fàttaliwante te dañuy ñaaxante. Lépp loo xam ne luy yàq askan wi la, ñu tegee ko boor. Lépp loo xam ne dina defar askan wi, ñu indi ko ci suñ dunda, ndax askan wi moo ñu ñor. Yow mi may seetaan, maa ngi lay ñaax ne la kuy fàtte démba baaxoo, ndax kóllëre gannaaw lay féete. Kóllëre bii nga xam ne ñun ñoo ko fas, ñoo suñ famille, suñuy xarit, suñuy jëkkër wala suñuy jabar, dëkkandoo, mbokk, askan wi, buñ taraay suy fecceeku, bum jógee ci ñun. Ndax képp koo xam ne gor nga rek, ñaar jur la, nga juddu ñetteel leen, dangay puugaroo sa gor. Waaye nag bul nekk jaam mukk te bul jël kóllëre boobu fecci ko. Am na yoo xam ne yow waroo koo nangu, warut a jógee ci yow. Kon yow mi may seetaan, maa ngi lay ñaax di la yokkal doole ne la yow mi nga xam ne am nga kóllëre te yaa ngi xool kóllëre te nekkoo feccikati kóllëre, fi nga jàpp foofu la. Saa yoo dajeek borom doo rus, doo siga, ndax dinañ xam ne kii jàpp na kóllëre. Waaye ngàlla bàyyi fi woy bu rafet, bàyyi fi woy boo xam ne say sët buñ ko déggee dinañ so proud of seen maam. Muy yow mi may seetaan, say sët dinañ ne, "Ah, suñ maama fi defoon lu rafet." Kon mbokk mi, kóllëre ngi noonu, ndax ginnaaw lay féete, kóllëre bu féete woon kanam day rot ñu for ko. Kon lii lañ leen amaloon tey, di leen ñaax bu baax. Képp koo xam ne rek am na koo seex ak kóllëre, fexeel rek nga jàpp ci, fexeel bul yàq kóllëre bi, bul dog kóllëre bi, fexeel kóllëre bi ngeen fas nga dem ak moom ba dee. Ndax àdduna amul solo, àdduna amul solo, jaar-jaar rek la. Képp koo xam ne rek am na foo jaar ak moom mu neexoon lool, fàttalekul démba. Benn taraanga bum la musa seexa, taraanga googu na nekk loo xam ne moom nga koy xoolee. Doon no matter what, no matter lu mun a xew, xamal ne benn bés nekkaloon na la fa. Toogoon na ay jamono yoo xam ne nekkaloon na la ci naaj wi, nga xoolee ko bët boobu. Loolooy kóllëre, loolooy li nga xam ne moom la nit war a mel. Te gor dëgga, bala ngaa mun a toog puugaroo sa nekk gor, sa gor yaa, dafa war a nekk nga nekk nit koo xam ne dangaa am kóllëre ci biir askan wi, sa famille, sa borom kër, sa jabar wala say xarit, kum mun a nekk rek, na fa kóllëre bi nekk. Ndax kóllëre mooy lii tax ñu ne waajaa ngi, mooy lii tax ñu ne gor a ngi. Kon mbokk mi, may tàggatoo ak yéen ba beneen jamono, ay yeneen émission si kanam. Askan wi lañ wax, yéen a tax ñu jóg fii ci biir Red Carpet on the Empire Show. Seen xarit, seen soppe Kinneh Jeng Sallah nekkaloon leen fii, di leen jox beneen dox daje, incha Allah, beneen jamono ñu indi leen yeneen waxtaan yoo xam ne di ngeen ci njëriñoo, incha Allah, askan wi jëm kanam. Di leen fàttali, di leen ñaaxit ne leen bu leen fàtte mukk pour subscribe. Ñi nga xam ne dañ ees ci channel bi, na ngeen subscribe, te bu leen fàtte mukk di wax yéen it seen xalaat, ndax ci la bokka. Show bi ñun ñëpp a ko bokka, askan wi lañ wax, du pour man kenn, waaye pour ñun ñëpp la. Yëf yi day nekk give and take. Su ko defee seen comment yi, ñu nit dinañ ci mun a gis leneen ak leneen, askan wi njëriñoo ci. Di seet ñëpp, ku nekk foo mun a ne, sa tur ak sa sant, di la ci nuyu, di la ziyaar. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuhu.